Cheikh Sidi Hadji Malick gi, jàmbaari Al Amin ji nga xamante ni Al Amin moo ne ko woon bis bi bu jotatee dee ko màggal. Bi mu koy njëkk di gàmmu, bis bi jotatee dee ko gàmm, bi mu koy njëkk a gàmm booba mi nga woon ca këram gi nekk ca marché ba, waaye mu xool xam ne lii ko sëriñam sant te tey yoon la mu yokk ci ay jéego, mu ñëw gis kër gi, jënd ko, yaatal ko ba mu yaatu, dafi gàmmu ak mu jot. Gis nga tey bi ñu xëyee li nga xamante ni moo fi am tey, tey la ñu gis yëf yi, waaye depuis 3 jours ñun ñu ngi fii ci kër gi, saa su ne nii lay demee, te suba incha Allah nii lay xëy demee. Kon moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, li mu am lépp li ko sëriñam santoon ni ko dee ko deel gàmm, deel gàmm bis bii, moom mi ngi ci loolu. Ci ni nga xamante ni nag noonu lañ ko sante mooy bernde, jàng alxuraan, jàng xas day Cheikh Sidi Hadji Malick yi, dem ci burdu bi, jël ay nag jox ci dëkk bi. Noonu ñëpp Abdoulaye Ndiaye Ngalgou noonu la ko defee. Kenn ku ne xam ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou nit social la. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, kenn ku ne xam ne day xëccoo maire Tivaouane. Lépp loo xamante ni luy jëmale kanam Tivaouane la, wala lépp loo xam seen doomu Tivaouane yi moom la ñu bëgg, Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci loolu rek la nekk.
Papa Ablaye Ndiaye dafa ci jéego la nga xam ne moo di zawiya Seydi Hadj Malick. Mu nekk la nga xam ne nag fierté jullit la, mais rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Tivaouane.
Ah mais loolu moo ko war, moom taalibe la, te taalibe war nga xool chaque jour li nga xamante ni mooy nekk say sëriñ, li nga xamante ni say sëriñ moom la ñu bëgg nga di ci dox. Xam na ne amul lu dul sëñ Babacar, mu dem fekk zawiya sëñ Babacar ba mu miiré ko miiré bee ma ko miiré karo fa jur fa karomar ba yam fa def ak teraanga dem fa def, def ko ci njabootu kër Cheikh Sidi Hadji Malick yëpp nag, yemale wu ko sëñ Babacar de, ci njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick yëpp, fépp fu ne foo dem ñu la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou sant nañ ko, gërëm nañ ko, teraanga ji moo fi def. Loolu nag bu ko nit bokkee ci dëkk, Yàlla mën na ko fa teraanga. Alaaji Ngalgou Ndiaye baayam doon ko def, tey jii moom mu mën loolu di ko def, loolu sant ko moo gën, gërëm ko. Yàlla Yàlla ko dolli fanam, Yàlla yokk teraangam, ñu yàgg ko fe fekk yàgg feete bis bi. Waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgou daal jëmm jëmm la ci Tivaouane, Tivaouane am ci ñaar, kenn du moom.
Bon appétit.
Merci.
Ak nawle yi, waaye tey nag maa ba wuñ dañoo def bleu blanc.
Waaw, bleu.
Ziar naa leen bu baax a baax a baax, Modou Mbaye.
Ñoo ngi lay delloo ziar, ñoo ngi lay fay, ñu ngi lay béggee, di la ñaanal jàmm. Laajal li ngay laaj.
Ismaël.
Waaw, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay.
Gaawal, danoo yàkkam.
Ñoo ngi lay fay, ñoo ngi fi.
sa yaram tàng na de.
Danoo nekk kër Ablaye Ndiaye Ngalgou.
Dañoo ne fii fi nga xam ne.
Waaw,
fi la gàmm, fi la gàmm gi tàmbalee.
Kër Ablaye Ndiaye.
Dama ne fi la gàmm gi tàmbalee.
Waaw, fi la
fi la gàmm gi fi la yem. Foofu la ne.
Daa am lu ñu rëcc ci diggante bi, lu xew?
Lan mooy xew? Yow seytaane nga Ñun kër Ablaye Ndiaye Ngalgou la ñu gàmmoo.
Gàmm gi daal fii la. Gàmmoo.
Lan moo tax demoo leen kër Aziz Ndiaye?
Sunu nekk fii la ne.
Eh, lan moo tax demoo leen kër Aziz Ndiaye?
La il Aziz Ndiaye bala dañ faa dem ba kër borom nag yi. Danoo demul fenn, doo yem ci Ablaye yem ci.
Lu tax, lu waral loolu te yéen ñëpp fekku
Waaye yow doo bàyyi seytaane, guddi gàmm fu ñuy fanaan kuru kër Aziz Ndiaye, yow doo bàyyi jaxase ay nit.
Modou Mbaye, dañ leen waxante dëgg, Ismaïla Mbaye, xam nañ leen. Yéen da ngeen ñu cuuc caf ki, waaye ba ngeen ñëwee gàmm ba tey yéen kër Papa Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye Ngalgou danoo ñëw mu jox lu mu néeg.
Waaw, dëgg.
Ñu jub buntu kër gi bu gàmm bi yegg si leen, ñu ñëw mu jox lu mu néeg. Kon bu def dal yow bu nu fontoo bal seytaane, bu guddee kër Aziz Ndiaye la ñuy fanaane.
Ah, dinaa leen fa xaar. Ismaïla, lan ngeen wax ci Papa Ablaye Ndiaye Ngalgou?
Ñun daal ñoo ngi fii ci kër Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Gàmm gi fi la tàmbalee, tubarkalla, ba gàmm gi fi lay yem. Fii lañ ñu jox néeg, fii la ñu dal. Foo dal nag kat man damaa am gàmm si. Bi ma ñëwee gàmm si, sama yaram xaw a naqari, moo tax ma toog, déw ma fenn.
Ismaïla, yow sa sañse bu rëy.
Waaw, loolu la rek, damaa ñëw sama yaram xaw a naqari, déw ma fenn, ma toog.
Waaw kay.
Waa léegi Tivaouane lañ nekk, Ablaye Ndiaye Ngalgou dafay présenté pour nekk maire Tivaouane. Tey lan ngeen wax?
Mën naa yor lu raw mairie Tivaouane.
Lu tax nga wax loolu?
Xam nga lu tax? Xol bi dafa rafet. Ablaye daa serviable, dafa social, ba pare force tranquille la. Lu mu def ci lu baax Yàllaa tax. Ablaye Ndiaye Ngalgou ci ngor, ci jom, ci man lu baax, ci am yërmande, bëgg waa Tivaouane, tàmbale ci Tivaouane, yem ci Tivaouane. Lu mu mës a am ci àddina indil na ko waa Tivaouane. Kon dama bëgg waa Tivaouane nanu jàppale Ablaye Ndiaye Ngalgou. Jàppale Ablaye Ndiaye Ngalgou mooy jàppale Tivaouane, ndax moom Tivaouane la bëgg.
Dëgg la.
Waaw kay.
Ñu nekk ci gàmmu Tivaouane di dund lu metti, xale bee ñu rey tey, lan ngeen ciy wax loolu? Ndax yéen nit ñi dañ leen ñu déglu, ak yan conseil ngeen ñu joxe?
Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaara ko àjjana, te nu leeral mbir yi. Ki def jëf ji, ñu laaj ko lu tax mu def ko, ba pare ñu teg ko ay daan yan ko war a teg ci barke Seydina Muhammad.
Gis nañu fan yi benn vidéo di daw, ñu tudd ci Ablaye Ndiaye Ngalgou. Te kay xameewu ko loolu, Adamo sax moo ko tudd ci ay wax. Lan ngeen wax?
Waaw, moom ci li mu war a ne, moom ci rek, ci loolu rek la ne, newul ci leneen. Pour ki dem boo jaay ku ne gis ni mu def ci sa wee Sëñ Babacar Sy, na mu ko def, na mu ko taarale. Moom force tranquille la, Moom silence la, du tontu, rawat na bay tontu ay poto poto wala ba tontu ay gone. Moom melul noonu, ni ko Yàlla def nii rek la mel. Kon tabarkàlla laaw la cat moom daal nii la mel.
Ablaye Ndiaye Ngalgou war naa mën a jël mairie Tivaouane.
Waaw, parce que xam nga lu tax moom lu mu mës a liggéey mbaa lu mu mës a am ci biti indi na ko Tiwaawan. Ablaye bi muy kat ak bi ñu moom man lu baax, booba amagul wërsëg, booba mënu ko baayam ngan bu njaay moo fi newoon di def lu baax, di jub nit ñi, di leen yóbbu Màkka. Tabarkàlla lu mu mës a am indi ko biir Tiwaawan. Ablaye bi mu demee ba Yàlla ma ne ko gan, mu ne nag la sama baay daan def, la sama baay daan def, du ma ci wàññi virgule. Tabarkàlla di yóbbu nit ñi Màkka, di teral nit ñi, boole koog nag waa kër Serigne Babacar Sy yi ak waa kër Seydi Hadji Malick. Ablaye yemale wu leen ak dara. Barki démb ku gis sëriñ bii lam fa def ak lam fa dugal toll ci ay milliards, ñu jël ko fot bi lépp defaraat ko ba mu baax. Loolu day wane rek moom dara ñoru ko lu dul Tiwaawan. Bu dee teraanga nag ak nit ku Yàlla teral ak ku bëgg a dund, Yàlla teral, Yàlla teral na ko. May ma wax ba pare, Modou Mbaye, da ngaa wax ba pare, may ma damay wax sama soxla. Waaw, bu yàq samay wax nag. Bu yàq samay wax, déedéet, bu yàq samay wax. Kon yàgg na yàgg lee ba ñëw. Yaa ngi dégg, Abdoulaye day nit ku baax, ku Yàlla baaxal. Moom Yàlla teral na ko bu yàgg. Kon nag moom fi mu toll nii, moom fi mu toll nii, moom daa bëgg dimbali waa Tiwaawan rek, ndax bu dee teraanga Yàlla teral na ko bu yàgg. Kon nag dañuy ñaan waa Tiwaawan bu leen juum, bu leen juum de. Li dal Sénégal moom leen dal de.
Lu dal Sénégal?
Xaw ma ko.
Lu dal Sénégal?
Bis Modou.
Lu dal Sénégal nga ne?
Ay seytaane ngeen jël réew mi jox ko Diomaye Faye mu baax moomu.
Ci biti la ñu lekkee, ci biti la ñu lekkee, ku nekk ba pare nga génn may sa mu ñëw.
Ñu joxe café noir gi.
Yaa wuti yeneen bi dëgg la, wuti Cheikh Tidiane ci diine, buur bi Yàlla sàkk Serigne Moustapha, ana soppi Serigne Moustapha Sy Al Amin, buur bi Yàlla sàkk Serigne Moustapha, ana soppi Serigne Moustapha Sy Moustapha. Ci biti la ñu lekkee, ci biti la ñu lekkee, ku nekk ba pare nga génn may sa mu ñëw.
Ñu joxe café noir gi.
Ci biti la ñu lekkee, ci biti la ñu lekkee, ku nekk ba pare nga génn may sa mu ñëw.
Ñu joxe café noir gi.